Ce que je peux pas comprendre mooy comment ça fait-il que ci quelques weer la personne départ changé carrément.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
La République. Kon du ma xam naa ni fi li ma fi teg du pexe, du pexe moom. Bu dee ku doon pexe pour Pastef jël nguur gi, kenn la, muy le président Ousmane Sonko. Kon bu ñu toogee fii tey, ñu bëgg ñu créer benn documentaire boo xam ne moom la ñuy def, xawma la personne centrale, loolu du, c'est pas la vérité. Il raconte n'importe quoi. Benn projet la, benn leader la. Le projet, c'est le projet de Pastef, le leader, c'est le président Ousmane Sonko. Point barre. Loolu la histoire retenir, te les faits sont là aussi fraîches. Te ñun duñ ci woon ay ñu ko nettali wala ñu ngi kii. Ñun on a fait plus que Diomaye ci xeex bi. Bu fekkee en terme de combativité rek, de xeex, de joxe sa bopp, ce qu'on a fait, boo ko divisé par 10, le président Diomaye ne l'a pas fait. Man bi may nekk pavillon, def ay grève de la faim, di toog ay 8 jours de jet noir sans manger ni boire, moom dafa doon yónnante ci man pour ma arrêter ma doon def, parce que degré d'engagement musul tollu foofu, musul xalaat dina dee ci xeex bi. Musoo gis vidéo bu ñuy malmener le président Ousmane Sonko, gis le président Diomaye ci wetam. Ça n'a jamais existé. Ñun ñoo doon les boucliers du président Ousmane Sonko. Fu muy génnee, balaa ñu koy atteindre, day fekk dóor nañ ñu, tas nañ ñu, ba gaañ ñu, ba kii ñu, wala fekk ñu nekk ci kaso bi balaa ñu atteindre le président Ousmane Sonko. De 9 février buntu këram ba combat yi am yëpp, foo gis président Ousmane Sonko te nekk ma fa, xamal ne kaso laa nekk. Fii Dakar, fële Ziguinchor, fu président Ousmane Sonko génnee war a jàkkaarloog armée bi nga xam ne moom la Macky Sall tegoon en pour l'anéantir, ñun ñoo doon nekk les premiers boucliers, doon faire face au prix de nos vies, daj ci lu nekk nag. Ñun ñu ci doon gazé, doon ci ay balles. J'ai reçu deux balles blanches ci sama cuisse droite au mois de février 2021, kii mars 2021. Kon ñun mun ñu expliquer histoire bi ni ñu ko expliquer autrement, ñu koy nangu. Li ñu bëgg créer keroog, boo gisee ci discours le président Sonko, pour man waxoon na ko, moom laa dugal léeg-léeg Facebook naan ay waxam jaalu muus la rek, booy wax rek di gis, parce que waxoon nañu carrément am na ñuy bokk ci ñun et qui va réinventer l'histoire autrement.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Documentaire bi nga xam ne mu ngi leeral li mu doon wax, mais c'est peine perdue. Combat bi mu bëgg dugg ak ñun, mënu ci am ndam, parce que il n'a ni les moyens politiques, ni l'ingéniosité, ni rien du tout pour pouvoir s'en sortir. Ce qu'il a, c'est un mandat de 5 ans boo xam ne c'est notre mandat. Ñun ñoo xeb mu nekk le président de la République, te bu ñu koy fal dafa am lu ñu ko fale woon, te loolu ak lu ñu jaayoon Sénégal.
Acteur principal bi Ousmane Sonko la tudd, le guide révolutionnaire. Munoo bind histoire u Sénégal te doo ci boole waale Ousmane Sonko, surtout li xew 2021 ba 2024. Histoire boobu Ousmane Sonko mooy boroom. Jomaay projeté na film woyaa yooyu, nee na mooy acteur bi. Te man Jomaay musuma ko gis sur le terrain. Bu dee yéen mus ngeen ko gis sur le terrain muy naan gaz lacrymogène, wax leen ma. Te film bi, ñi gën a jekk ci film bi mooy ñi nga xamante ne dañoo blessé ba ñu dagg seen ay loxo. Ñooñu ñoo war a nettali histoire bi. Wala ñi nga xamante ne dañ leen dóor ba ñu pattali seen ay bët, kooku moo war a toog nettali nan la histoire bi demee ba loolu arrivé ko. Wala ki nga xamante ne dañ laa dóor ba tëj la ci kaso bi, wala ñi ñu doon torturer ci prison yi, ñooñu ñoo war a nettali histoire 2021 ba 2024. Te woyaa yooyu Jomaay lii, bu dee héros am na ci ñi dee, xale yi dee ñoo ciy héros, ñi nga xamante ne dee nañu ñoo ciy héros. Jomaay nag jël na lu ko neex 2021 ba 2024, projeté na ko, nee na film woyaa yooyu lay teg. Man de li ma xam ci histoire.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
La ñuy teg ci film bi muy raconter. Waaye film bi, c'est comme si da nga ne da ngay wax li jëm ci esclavage te doo tudd africain. Jomaay ci tànku wor la nekk. Jomaay wor nañu yàgg na. Jomaay wor na Ousmane Sonko yàgg na. Moom pour moom léegi méritam moo ko andi fee mu toog. Histoire 2021 ak 2024 fii la ñu fekk, lii kenn duñu ko nettali. Xale yii gaañu, ñi blessé ñoo ngi Sénégal, ñooñu la ñu war a dékk micro ñu nettali seen histoire, wala ñi tëddoon kaso ñu nettali nan la ñu tëddee woon ci kaso bi. Donc yow Jomaay amoo dara looy projeté. Dem leen, képp ku feeñ ci vidéo yi wala ci film bi te neexu la, def leen plainte collectif. Am ngeen droit ngeen wut ay avocat, ngeen def plainte collectif, ndaxte droit à l'image dafa am. Biñ ko doon def tàgguwuñ leen. Wasalaam.
Film bi nga xam ne xaw ma film la, xaw ma documentaire la.
Li ma bëgg a wax daal lenn la. Damaa jàpp ne président Diomaye ak ñi ko bindal film bi te mu ànd si, parce que li wane ne ànd na si moom, jëli nañ ko, jëli ay leader teg leen soog a def documentaire bi wala film bi. Damaa yaakaar dafa ñoom dañoo jaawale Thiaroye 44 ak li nga xam ne xew na Sénégal, di histoire boo xam ne leader bi kenn la, benn tur la, mu ngi tudd président Ousmane Sonko. Nga xam ne Al Jazeera, France 24, CNN, télé yi gën a mag si àdduna bi yëpp dañoo bind si moom histoire ba pare. Ba tey jeexalaguñu sax histoire bi nga xam ne ñu ngi koy bind si moom. Bu nekkee ne da ngeen di jaawale Thiaroye 44 bi nga xam ne.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bu amee ñu ko fekkee, magi Pastef lañ bokk wala suñu ay maam ñoo ñu koy nettalil. Mais yow, histoire boo xam ne ñun lépp dañ koo dund fekkee, ñi si dee seen parents yaa ngi dund, ñi si dee sax ñoom boo usulee seen bàmmeel sax ay néew yu tooy xepp nga fay fekk ba léegi, ndax daa yàggul. Nu ko nit di bëgg a suulee suul jëf, bëgg a créer beneen histoire si diir bu gàtt. En tout cas man damay toog ba mu yàgg may xalaat, ma ne Diomaye Faye bi bokk Pastef moom dafa jël yoonu saboté wala lan mooy problème bi, wala infiltré président Ousmane Sonko bu yàgg la. Man daal damay laajte rek ba léegi sama bopp bi nii quoi. Yow boo demee ba bay def yenn yi, ñu di la jiital, teg la, séparé la ak ki nga xam ne lépp lu xew, lépp lu Sénégal, moom mooy ndeyu mbil gi, moom mooy lépp, muy le président Ousmane Sonko. Léegi nag patriote yi, leen laa leen di wax, xataraayu bi jaru ko, jarul xataraayu, parce que comme li ma wax rek, yow histoire boo xam ne ñi ko xeex ñu ngi dund, néew yi ba léegi seeni waajur a ngi toog di xaar ñu àtte, leeral leeragut. Mais loolu noo si defee documentaire? Ku si def documentaire da nga juum, parce que documentaire bi li président Ousmane Sonko wax si enquête bi war a dem si diggante ñi rey ak ñi ñu rey, mu ne enquête bu mën a bu yàgg la. Noonu la même chose la histoire bi ku koy bind war a jël temps bu yàggee noonu, parce que histoire bi dafa yaatu. Temps bi gàtt na, mais histoire bu gudd la, waaye kenn mënu see nax nit.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Jëli Assane Diouf dugal ko si film boobu moo gën dugal fa Mimi Touré, parce que Assane Diouf du moins bu nekkee ne li muy def d'accord, Sénégalais yu bëri d'accord ak moom, mais bokk na si histoire bi. Histoire bi da nga si maanaam ñi si bokk te ngeen te moo tax du doon lu ndaw. Histoire bu yàgg la te ku nekk mën na see juum nag. Mais man sama jaaxle mooy naka lañ mën a nangoo président Diomaye ñu bindal ko histoire boobu, indi ko teg ko si biir film bi, ne ko yow maanaam daal Ousmane Sonko daal moom mooy nagu sarax bi quoi, moom ak ñun ñii les patriotes nag. Non, affaire bu garaaw moo tax patriotes yi muñ leen de, di ngeen gis lu nekk, muñ leen, faw ngeen muñ, ngeen dëgër. Waaw, parce que buñ bëggee, bu nekkee dañuy jaawale léegi histoire boo xam ne moom mu ngi am barki démb, 2021, 2022, 2023 ba 2024, histoire bu gàtt gàtt gàtt. Yow histoire bi ñu ko fekkee ñëpp ngi dund, kenn deewul, nga am fitu ñëw bëgg koo wëlbati, changé ko. Non, man maa ngi soog a gëm, man damay bëgg a gëm sax, ma ne est-ce que histoire yi ñuy indil nii, yi nga xam ne yéen a koy jàng si école yi, est-ce que histoire yooyu dëgg la? Parce que nii doo la mën a demee, ah mun na demee nii. Ah, bu dee histoire bii nii la ñuy modifier, ñi ko xeex ak leader bi di dund, ah ñi dee ba léegi yoon defagul benn leeral si ñi dee. Ñi dee bàyyi fi njaboot, njaboot yi di dund fekkee histoire bi, ah njabootu ñi dee ñu ngi dund, parents yi ñi dee ñu ngi dund, amagul dara lu yoon atte. Yow nga taxaw bëgg a bind histoire bi, wëlbati ko doon héros.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Alxuraan. Non, non, gis nga lii, gis nga xeex yi nii, ku si nekk soo dëgërul rek da ngay bàyyi, da ngay découragé, parce que da nga naan man li may xeex du ma sa soppeeku. Beneen bi, ñu ngi woo Sénégalais yi, maanaam lii yëpp man li ma si jàngat mooy dañuy bëgg a wane ne politiciens yëpp a yem, maanaam wane ne Ousmane Sonko, voilà, ñii li ñuy xeex ñoom ñëpp ñoo yem quoi. Maanaam lii yëpp pour jël Sonko rek teg ko si suuf, maanaam wan nañu wan ñu ne non, Sonko sax bu ñëwee nii lay mel, fii ku fi jaar nii lay mel. Maanaam ñoom si loolu lañ nekk quoi, doo sax comprendre.
Barke Alxuraan, billahi walaay, du caaxaan. C'est moo tax le président Ousmane Sonko bu sell bi, non, man benn conseil bi ma lay am mooy pros, maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla yokku dëgër laay te nga muñ. Ousmane Sonko, na nga muñ. Ousmane Sonko, yaa ngi soog a am problème si àdduna. Ousmane, yaa ngi soog a nekk mat leader, na nga muñ. Waaye les militants, yéen tamit na ngeen muñ, muñ leen de. Des na lu bari de ba wallaay asi, des na lu bari. Buñ demee ba tey ñi dee doon ay néew, nga xam ne ñun ñii ñëpp mënoon nañ ci bokk. Leader ba nga xam ne moo taxoon ñuy xeex, ñu génne ko sa la xew ci Sénégal yëpp, jëli benn nit boo xam ne ku ko xam dañoo dépensé alal bu bari ak i bakkan ak i deret, xëy rek ñëw samp ko ne ko jiiteel ñu lii, ñu jéggi benn kàmbu. Mu ñëw, histoire bi ba léegi effacé gut, dara baaxagut, dara sotteegut. Non, mu ñu xëy rek indil ñu ko, sampal ñu ko, ne ko histoire bi yow la. Allahu akbar. C'est dëgër leen de, dëgër leen këcc, Ousmane.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Te ñu ngi lay encouragé le président Ousmane Sonko, wallahi lazim, di encouragé patriotes yi, ne leen xataraayu réglé wul problème bi, mer réglé wul problème bi. Problème bi dal la, dal, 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 dal moo si jiitu, ànd ak dal ak xel. Ndax gis nga ki neex a xeexal ak ki neex a jàkkaarlool mooy ki la woon fu mu jëm. Anam film bi moom mënoon ngeen a jëli waa APR yi rek dugal leen si film bi. Yéen histoire nu ngeen koy bindee di si seppi Ousmane Sonko, tubaab yi defar ko documentaire, du benn yoon, du ñaari yoon. Kenn xamu leen yéen fu ngeen jógee sax, moo ma jaaxal man. Non, allahu akbar. Sama gars, xaar leen bu ne, bu ne, xaar leen ko, xaar leen bu ne laa leen wax. Na ngeen dëgër de, xeex bi barke Alxuraani karim day soog a door.
Film bi, erreur bi si njëkk mooy titre bi, De la prison au palais. Boo leen defoon De la prison au pouvoir, moo gën a neutre. Palais, bu ñu ko déggee, xel mi yépp si Diomaye la jëm. Sonko moo nekk primature, petit palais, donte palais la muy petit palais. Palais, xel mi yépp si Diomaye la jëm. Te nag bu ñu waxantee dëgg rek, mbir mi Sonko la. Diomaye kenn xamu ko woon, citoyen simple ku dul suivre politique xamu ko woon. Sonko nañu fal, mu joxoñ Diomaye, ñu fal Diomaye. Donc boo leen bëggoon neutre rek, De la prison au pouvoir moo gënoon neutre. Deuxième problème bi, erreur bi, Mimi bi ngeen dugal si film bi. Xeex bi 2021 fekkeewu ko, 2023 fekkeewu ko, bu ñu reporté élection yi fekkeewu ko.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bu mbir yi jeexee ba mu des campagne, lan lay wut De la prison au palais? Lan lay wut si film bi? Échec total seen film bi, échec total, total, total.
Xam nga li njëkk a nekk échec ci jamono bi ñu toll nii, pour man ñu def révolution, débat bi waroon nekk débat wu souverainisme, maanaam nan la ñuy moomee suñu bopp ci côté yépp. Ñu waroon a nekk ci loolu di ci waxtaanee, parce que président Diomaye, il faut mu xam ne ki nga xam ne moom moo nekk Burkina Faso, mais nawleem la. Ibrahima Traoré nawleem la, sa nawle la. Toujours gis nga acte yi nga xam ne mi ngi koy def ak ci débat yi nga xamante ni donc mi ngi koy def, ak bu dee wax, gis nga donc fi muy jëmale ay waxam, mu nekk toujours ci côté souverainisme pour moom sa bopp. Mais nag bëgg rëddaat histoire li Ousmane Baro waxoon ne Bassirou Diomaye Faye dañ koo tooñ, parce que tooñ bi ñu ko tooñ mooy dañ koo fekk prison ne ko yaay suñu candidat, alors que mosu ko préparé. Kon bu lii amee, waruñu ko wax dara. Mais dama gis ne ci biir tooñ boobu noonu, actuellement Diomaye dafa nekk di rëdd propre histoire am, maanaam comme li xewoon 2021 ba 2024, dañu naan Sénégal lañ ko doon defal, mais dafa am koo xam ne moo porté woon révolution bi, moo porté woon combat bi, mu tudd Ousmane Sonko. Actuellement nag, comme que képp kuy wax donc Ousmane Sonko ngay wax, léegi nag il faut ñu rëddaat beneen histoire boo xamante ni nii donc dafay tourner autour de Diomaye, maanaam léegi ñu wax ñu kan mooy Diomaye, fan la jaar ci Pastef, lan mooy jaar-jaaram, lan la dund prison, bi mu génnee prison donc ba ñëw présidence ak yu demee noonu.
Te loolu noonu, je pense que dafa nekk loo xam ne dafa teel trop. Te man loolu rek dafa yóbbu sama xel, maanaam ñaawloo sama xel kane liñ naan Diomaye dafa nekk donc di préparer boppam. Man dama gis ne boo seetaanee document bi, donc si loolu kese lay jëm, mooy bëgg nañu defaraat donc image su président Diomaye, bëgg nañu wanaat beneen Bassirou Diomaye Faye boo xamante dafay dugg si histoire. Mais nag je pense que loolu moom c'est peine perdue, parce que pourquoi? Mooy histoire bi ay nit dañu ko fekke, yàggul dara. Donc il y a 2 ans, 3 ans la xewoon. Ñi ko dundoon ñi ngi fi, ñi demoon prison ñi ngi fi, ñi daggoon seen loxo ñi ngi fi, ñi daggoon seen ay tànk ñi ngi fi, famille yi nga xamante ni seen ay doom dañ si ñàkk seen bakkan ñi ngi fi. Xam nañu histoire bi ni mu demee, ñan ñoo ko xeex donc ba mu egsi fii. Kon ka nag bu fekkee am na héros, bu fekkee am na héros, parce que dama gëm ne héros amu si. Bu fekkee ne am na héros, ñenn kese lay doon, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy les martyrs, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan tëdd ci suuf. Bu fekkee am na héros, ñooñu kese lay doon, mais du doon Ousmane Sonko, du doon ñun les détenus, du doon kenn. Héros bu amee, ñooñu lay doon, parce que tollaguñ ci jamonoy héros, parce que révolution la ñu nekk. La révolution est toujours en marche. Ba léegi dañu nekk ci révolution boobu noonu. Kon révolution boobu nag, bu ñu fa nekkee, pour man dañu war a fexe donc toujours di ñu ñuy pousser ci ay débat yoo xam débat de souverainisme, donc débat yoo xamante ni génn jéem a génn ci jafe-jafe bi ñu nekk, mais di jéem a rëddaat histoire pour defar sa image. Je pense que loolu moom c'est peine perdue, te loolu kenn du ko seetaan.